Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin xaatimi nabiyina wal mursalin, wa ala alihi wa ashaabihi wa aswajihi wa zuriyatihi ajmain, wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Mbokki julli yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen ñaan, di sàkku seen ñaan. Tey nag waxtaan wi nga xam ne moom lañ jagleel suñ émission bi di waxtaani diini, ñu di ko amal ci site bi di Mbacke Kadior TV. Dañuy ñëw ci xew-xew bi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy tabaski Idul Adha. Ñu bëgg cee indi ay leeral ci wàllu tabaski gi. Mbokki jullit yi, bu njëkkanteeg waxtu wi rek, tey ñu ñëw ci li nga xam ne moom lañ dëgmal, muy tabaski. Yàlla dogal nag muy loo xam ne sunna la, sunnatu waajibatun ala man istataa, sunna la soo xam ne ni dafa war képp koo xam ne man nga ko, moo xam ngay ab jullit di as gor. Boo xasee doonub jullit di gor rek, li fi ak man nga ko rek war na la. Maanaam képp koo xam ne boo génnee sa alal li nga xam ne nii moom nga amee ci li nga war a dunde, da nga desal lu mën a jëndum xar, war na la. Waaye ku munul loolu nag waru la. Boo ci day jéem a sonn nag, yaa sonal sa bopp, waaye Yàlla suñ borom tegu la loo munut, ndax laa yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Yàlla nee na du ma teg benn bakkan lu munut. Kon daal ki ko man la ko Yàlla suñ borom digal, ki ko munul nag wàcc na la. Waaye boo ko munul di ko jéem, coono boo ca daj ak loo ca daj, yaa tooñ sa bopp, waaye Yàlla suñ borom moom tegu la ko, yaa ko teg sa bopp. Kon daal képp ku ko man war na la, moo xam ngay góor wala mag wala jigéen wala ndaw. Doonu ne dafa aju ci am soxna di ko def, boo amut soxna bañ koo def, déedéet. Même boo amut soxna sax, boo amee tabaski war nga koo mën a def. Mbokki jullit yi, lu ni tabaskee, aljasamu min ad-dahni, maanaam wa huwa ibnu sanatin, maanaam xar am kooy mu moom la ñu tabaskee, maanaam xar mu góor te fekk mu am at, maanaam xar moo xam ne ni judd na ci at mi ba at mi dellusiwaat mooy door a matum at, xar moo ci gën. Boo amut xar mu góor it, boo amee xar mu jigéen baax na. Ginnaaw bu xar mu góor seeree ci jamono ji nga xam ne gaa yi dañu yokk xare, ñu leen di ñaanit ñoom it ñu seet seen borom ci li ni def seen digganteeg ñiy jënd ay xar di yokk xar yi ci njëg yoo xam ne da leen di leer na li jëdut, nañ koy wàññi, ndax loolu kat ëllëg mën nañ cee layoog seen borom. Waaye daal li gën mooy xar mu góor moo xam ne ni am na at. Bu xasee am at nag, raag maanaam nu mu toll baax na, xanaa am yuñ ciy wattandiku rek. Waaye bu xasee am at moom jëratut ngay taamu xar mu rëy lool wala kii, ndax Yàlla suñ borom wax na ci Alxuraan ne lan yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla nee na lii mu leen digal muy tabaski doonu ne ndawal gu bari gi la ci am wala deret ji la ci am, déedéet, ragal Yàlla gi rek la ci suñ borom di am. Mooy lim leen digal ngeen gëm ko moom sunu borom, jëfe ndigal loolu. Waaye moom deret jeeg ndawal gu bari gi loolu daanaka soxla amu ci soxla, ragal Yàlla gi rek mooy lim leen digal ngeen def ko. Kon nan jàpp ne def gi rek ci am solo. Waaye xara ci gën xar mu góor. Soo amut xar mu góor, mbokk yi, boo amee xar mu jigéen mën nga ko tabaskee, baax na. Soo amut xar mu jigéen it mën ngaa wut bëy wu góor. Xar mu jigéen moo gën bëy wu góor, waaye boo amut xar mu jigéen wutal bëy wu góor. Soo amut bëy wu góor it, boo amee bëy wu jigéen baax na. Soo amut bëy wu jigéen, lu mel ne nag moo ci topp ginnaaw nag gileem. Bu dee bëy wi nag moom dañuy taamu mu am at ba dugg ci atum ñaareel. Bu dee nag nag dañuy taamu mu toll mu dugg ci atum ñeenteel. Bu dee gileem dañuy taamu mu dugg ci atum juróom-benneel. Kon yii daal mooy yi nga xam ne nii moom lañ war a tabaskee. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Mbokki jullit yi, war nañ it di wattandiku bu baax a baax a baax yii ci ki nga xam ne mooy tabaski. Li mu tabaskee mu wattandiku mooy xar moo xam ne day soox soox boo xam ne dafa fis lool, nañ koy wattandiku bañ koo tabaskee. Ak xar moo xam ne dafa tawat, nga xam ne yow kii boo ko reyee mu dee, boo ko reyul mu dee, loolu it nañ koy wattandiku di wut meneen. Wala moo xam ne nii dafa ràggee ràgge ba nga xam ne buy dox bu ko ngelaw li ëffee sax mu nar a daanu, loolu it nañ koy wattandiku bu baax a baax. Ak loo xam ne dañoo dagg nopp ba geen ba. Xar nag, xar ak dagg bokkut. Dagg mooy ñu dagg nopp bi benn la ëpp daanaka dem, yu mel noonu nañ koy wattandiku ak geen ba, wut yeneen. Ak lu mel ne moo xam ne nii béjjën yi dafa defub góom damm di nàcc, xeet yooyu moo tax ñiy jaayi xar nañu wattandiku, wala ñi yore xar ci seen biir gétt yi nañu wattandiku ñuy xeex di mbëkkante, ndax bu béjjën yi xasee damm rek ba mu doon góom mën naa bañ a matatum tabaski. Wala yaa am day foq te fekk ne Jamono yi mi foq booba fekk na foq paase, maanaam da koy def ci feebar. Kon yooyu nañ koy wattandiku bu baax ci tabaski gi, ndax yooyu yëpp day tax xar mi du mat am tabaski. Kon mbokki jullit yi, lii daal nañ koy wattandiku bu baax ci tabaski, ndax bu yii ayib yi bu dañee rek tabaski gi dana baax incha allah. Waaye mbokki jullit, bu ñëwee ci julli gi, julli gi it am na solo lool, ndax julli gi maanaam ñaari rakka lay doon moom tabaski, ñaari rakka. Ñaari rakka yooyu nag ngay julli, di ko jullee ca ab bayaal bu yaatu rek ca bërëb ba. Taamu nañ maanaam julli gi nga defe ko ci ab bayaal, maanaam bu fekkee dëkk ba am na bayaal buñ mën a jullee. Julli gi deesu ko noddal, deesu ko liqaamal. Waaw, deesu ko noddal, deesu ko liqaamal. Teyit sopp nañ booy julli nga biral tari bi, maanaam nga wax ca kaw. Waaw, tari bu leer ñëpp di dégg. Te it sopp nañ boo taree alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex nga teg ci sabisma rabbikal ala, ràkk bu njëkk bi. Ñaareel ràkk bi moom sopp nañ boo taree alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex nga teg ci wasamsi wa duhaha. Loolu daal sopp nañ ko ci julli gi nga xam ne mooy iidul adha gi, muy julli salaatul adha gi, muy julli tabaski. Mbokki jullit yi, boo kàbbaree kàbbaruk armalit, bëgg nan nga kàbbar juróom ñaari yoon, maanaam juróom benn ak kàbbaruk armal gi muy juróom ñaar. Ci borom xam-xam yi it am na ñu wax ne boo kàbbaree kàbbar gu njëkk gi yëkkati say loxo, yi ci des jërul nga yëkkati say loxo, waaye am na ñu wax ne boo yëkkatee say loxo it baax na, waaye loo ci def rek baax na. Waaye bu ñëwee ci ñaareel ràkka bi, boo kàbbaree, boo jugee kàbbar gi nga xam ne moo ci ngay jugaale, dañuy sopp nga kàbbaraat juróomi kàbbar boole kook bi nga jugaale muy juróom benn. Kon loolu mooy julli tabaski. Waaye it ñuy bàyyiloo xel ñi nga xam ne nii ñooy julli ji, sopp nañ ci julli gi booy dem bërëb mbedd mi nga xam ne moom ngay jaar wala yoon wi ngay jaar, bu dee jullikaay ba bari na ay yoon yu fa jëm, bëgg nañ booy ñëw nga jaaraat weneen yoon woo xam ne du bokk ak wa nga jaaroon. Yooyu yëpp sopp nañ ko. Sopp nañ nit ki nga xam ne mooy julli ji mu sol lu bees, bu amee lu bees, bu ko amul mu sol lu set te rafet, ñu xam ne bis bi daal mbégtem jullit ñi la. Waaw, mbégtem jullit ñi la. Xar yi it soppuñ ni ci yenn yi def rayum xar bëgg cee denc di ci togg ak di ci jaay ak yooyu yëpp soppuñ ko ci. Xar mi daal dañ koy jaamoo Yàlla, comme li ma wax léegi ne Yàlla suñ borom wax na ne lan yanaala Allaha luhuma wala dimaaha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla soxlawut ndawal gi, soxlawut deret ji, waaye lim soxla rek mooy ragal Yàlla gi, digal gim ñu digal ñu def. Waaye nag nañu wattandiku yi nga xam ne ni daal day xajamal suñ tabaski bu baax a baax. Di ñaanit ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci réew mi am doole ñu jënd ay xar dimbalee ko ñi nga xam ne ni ñooy way néew ju doole ji, ndax mën nañ ne foo dugg ci dëkk bi, koñ boo dugg milliardaire nga fa, te ku ne bu yëkkatee 1 million wala 2 millions jënd ci xar, xar yoo xam ne 14,000 wala juróom, mën naa dimbale lu baree baree bare ci way ñàkk ñi, te loolu dana ci am payu Yàlla bu baax a baax. Ndax kat képp koo xam ne nii yonente bi nee na képp koo xam ne leel nga mbokkum jullit mu xiif, ëllëg suñ borom daan la leel ca meññeti àjjana ya. Te jullit ñi soxla nañ ko, rawatina lu mel ne tabaski nga xam ne da nga gis koo xam ne du ko am, waaye ak njabootam gi nekk këram, ay goneem wala ay soxnaam, rus na ñëpp di rey du rey ba fu mu mën a dugg ba am ko dana ko def. Nga xam da ngay gis ñoom dañu sonn, dañu sonn, coono bu ne dañ koy daj ngir amum tabaski. Ñooñu nag ku leen dimbali ëllëg Yàlla suñ borom dimbali la, ndax Yàlla nee na wa man satara musliman satarahu llahu yawmal xiyaama, képp ku suturaal ab jullit Yàlla suturaal la. Kon mbokki jullit yi nañ taxawaat ci dimbalante ci xew am solo wii di xew jullit ñi, di jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.